Aziz Dabala, donc gis naa vraiment nga wax ci, waxati ci sax, mais ma la ci jox kàddu ba tey.
Waaw, un an wu Aziz Dabala, comme ni nga ko waxee rek, nekk na loo xam ne keroog bu ñu gisee vidéo yi, wax dëgg Yàlla, xol tooy na. Comme ni ñu ko waxee rek, fekk ñaari nit seen kër, tuur seen deret, rey leen, ak ci acte bi nga xam ne moom lañ leen defee. Xam nga tey bu ñu toogee ba bis ba dellu ci, ki nga xam ne mooy yaayam di mag, waa këram tamit ñëpp génn. Yaakaar naa ne daaw bu ñu ko nattee ci avant màggal la, 3 jours avant màggal, wax dëgg Yàlla, ñu ànd ak Sénégalais yëpp di dund li nga xam ne mooy naqar bi, Bamba. Kon tey bu ñu tollee fii, amuñu rek, ndax nit ki bu génnee àdduna amul dara loo ko mën a defal lu dul ñaan, wàcceel ko kaamil, ñaanal ko, yónnee ko ay xul wàllaahu, ñaanal ko Yàlla suñu Borom wàccee yërmande ci kawam. Parce que tey boo xoolee ay waa këram fi leen Aziz toll, bu ñu amoon tey lu sut kaamil dañ ko koy defal. Parce que la moo tax ni ñu defee la, te boobu ba tey mbir mi feeñul, mbir mi leerul. Moo tax bu ma déggee comme ni ko kii waxee, waa kër googu Aziz Dabala ak ñoom Nabou Leye dañoo war a seetante lu tax demul wala dem, parce que dafa ñaaw ba pare. Ndax Nabou moo njiitu ci kaso bi te seetuñu ko. Nabou génn ci d'après li fi jot a xew ba pare, kon waa Nabou du jëm déplacé di seet waa kër ñoom Aziz Dabala. Ndax mbir bi ñaaw na ba pare, ñaari famille yooyu dootuñu rafetooti ba ilaa yow mi diini, ba keroog verdict bi di daanu, ñu xam ne Nabou set na wala Nabou setul. Waaye li ci jot a am la ak Sénégalais yi seen analyse ak nit ñi seen xel ak seen bët ni ñu ci jot a gisee. Kon ñaari famille yooyu da ngay jàpp ne dootul rafetati ndax ñaaw na ba pare. Lu ñuy mën nag di gën a taxawaat di ñaanaat justice ñu gën a taxaw, ndax tamit boo xoolee, wax dëgg Yàlla, metti na ci yaayam mag, ñaari bakkan yi nga xam ne moo rot. Te boo xoolee kenn nga xam ne moo fi desoon doon créer li nga xam ne mooy guerre Aziz Dabala, di leen waxal, di leen communiquer, te gis ngeen seytaane mu mujjee dugg seen diggante. Man wax naa ko, waxati ko, nee naa man bi ma gisee yaay Aziz Dabala génn ak ñoom Aïda ñuy wax di kaas ndax xaalis, ma dama rus, ndax côté boobu rafetul. Kañotal nañ leen, yónnee nañ leen lu ne, defal nañ leen lu ne. Wax dëgg Yàlla, tabax nañ ci seen kër, ndax Aziz moom la Yàlla suñu Borom defoon, tegoon biddiw bi ci loxoom, moo doon def, moo doon dindi, maanaam wërsëg bi ci loxoom lañ ko jaare loon. Bu demee tey ba nekkatu fa, ndax nit ki bu génnee àdduna kat ci loo xam ne dañ ko boom, ci d'après li nga xam ne moom la Sénégal xam ak feneen feneen, mooy li nga xam ne moom nga war a njëkk a def, Bamba, utal ko avocat mooy priorité. Kër ga nga dëkk baax na, wax dëgg, c'est bien beau, yeneen ak yeneen, xaalis baax na, mais utal ko avocat, parce que fa yow a yegg du mën a yegg fa. Tey fa avocat mën a yegg ci procureur ak juge ak yooyu, kon yaakaar naa nit simple, ñun ordinaire mënuñu ko def. Lijjantil ko avocat nu mu gën a gaawee, ñu xam mbir mi nu mu demee. Donte am na ay suspect yu ñu ci jot a téye, waaye am na ay suspect yu ñu bàyyi. Te bi ñu bàyyee beneen suspect boobu di Nabou Leye, dégg ngeen riir bi nu mu amee, ay tantaam ñëpp génn naan diw moo ko def nangam, moo ko def nangam. Marche yi am na, leneen leneen am na. Marche yooyu ñuy def, ñu leen di kañotal, wax dëgg Yàlla, lu ko gënoon dëgg mooy avocat, ndax avocat bu yor dossier bi mën cee taxaw nu mu gën a gaawee, ñu leeral ko ba nga xam ñaari bakkan yii ñu leen boobu, ñan ñoo leen boobu ak na la moo ko waral, lu tax ñu teg leen benn place. Loolu ñu jëm ko lijjanti ni mu gën a leeree. Di leen masawaat seen waa kër, di leen jaalewaat encore une fois, nga xam ne Sénégalais yépp ñoo doon bokk ci naqar bi, muy man, sama morom ak ñëpp, ndax acte bi ñu leen def la dafa ñaaw. Ndax nee naa la kër yi mooy rawukaay yi, kër yi mooy làqatukaay yi. Boo demee ba ñu fekk la sa kër gi nga xam ne da ngay tëj sa buntu, caabi ko, sécuriser ko, ñu fekk la fa, jam la, rayta la rey bu ñaaw, rayaale keneen ka nga nekkal ba pare, jël sa alal, jël sa téléphone, dem sa yoon. Ah, loolu pour man, bu demee ba bakkan daanu, tubaarkàlla macha Allah, li gën a am solo mooy li nga xam ne mooy ay avocat, ay pôle d'avocat la war a am, benn, ñaar, ñett ba juróom-ñaar, ndax cagnotte yi bari na. Feeling Dakar fii cagnotte nañ fi, cagnotte nañ keneen, cagnotte nañ feneen ak feneen feneen. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan Yàlla suñu Borom, di ko ñaan tamit ci justice bii, ñoom lu mu leen jaral, ñi def jëf ji ba mu jaral leen gàllaaj di def lëndëmal lu ñuul, na ko jaral justice bi, na ko jaral Sénégal, na ko jaral monde entier. Di ci lancé appel Bassirou Diomaye Faye président, Sonko ak nit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, parce que lii ñu ko def, wax dëgg Yàlla, def Aziz Dabala dafa nekk loo xam ne lu ñaaw la. Waaw, ndax waa këram, boo xoolee yaayam jooju nga xam ne sëngeem na, soo xoolee ay rakkam yi nga xam ne sëngeem nañu. Wax dëgg Yàlla, loo xam ne Sénégalais yépp la metti, te mi ngi nii am na un an. Kon nañ ci taxawaat, defaat enquête yi, ñu taxawaat nag surtout ci avocat yi ñuy jox dossier, ñu xool nu mu gën a gaawee. Bu dee ñañ fa téye la, ñoom la, ñu àtte leen, yoon def liggéeyam. Bu dee dafa am ñu des ña yónnee, wala bu dee dafa am ñu ci libre ñoo xam ne tamit des na ci yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam. Wax dëgg Yàlla, ndax loolu tey mooy tàllil yaayam, mooy seddal xolu yaayam, donte ñaaw a gën dee, ndax nañ tëj ci kaso ba sax fekkee nañ ko.
Waaye mi moom mi nga xam ne dafa ñàkk doomam, ñàkk njabootam, waa kër ñoom Waly Gano ñi ñàkk seen doom, ñàkk seen njaboot, tey bu ñu jotoon sax ci prison kon ñoom dañuy jël. Waaye koo xam ne dem na te dootul ñëw ba ilaa yow mi diine, boo ko gisee rek yaa ko fekk ci. Waaye kon lii am nii, wax dëgg Yàlla, nañ justice taxaw, ñu xool lu mu gën a gaawee. Bu dee tamit dañuy defaat leneen, Sénégalais yi jël cagnotte boo xam ne ñoo koy téel seen bopp en main, boo xam ne ay cagnotte la, boo xam ne ay avocat la ñuy ut, nu mu gën a gaawee ñu lijjanti lii pour mu gën a leer.
C'est important. Ngom Talib, c'est le moment en tout cas de répondre également Sëñ Bada ak li nga xamante ne bi moom la doon wax léegi. Bon, c'est vrai qu'il a retiré sax ses propos.
Dama koy leeral rek. Man Bamba, man bëgguma toog ak nit plateau di ko mettre, maanaam bañ a nekk en l'aise. Mais dafa am loo xam ne boo dee wax li nga xam rek, maîtriser ko, da ngay féex lool. Maanaam li mu wax foofu nag, li tax mënuma ca d'accord mooy gis nga fi ne Bamba, diine du xel mu neex. L'islam.
Loolu xoolal, bàyyi ba émission bi jeex, bàyyi ba émission bi jeex, bàyyi loolu.
Comme dama doon wax ma weddi, xam nga.
Bàyyi ba émission bi jeex, ba émission bi jeex nga gëstu ba pare, amul problème, nangul naa la ko.
D'accord, léegi xam nga
Barke Alxuraan, nangul naa la ko. Man Yow émission bi jeexee nga gëstu.
Voilà, bilaay. Lam doon wax
Après bu ñëwee, man su ma amee dëgg, yow soo amee dëgg, man nangul la ko.
Non, man bilaay.
Man boo amee dëgg, dimanche boo fi toogaatee naa la ah man kat sëñ Bada, wax dëgg Yàlla li ma waxoon damaa juum. Nan def loolu, tëbal foofu rek. Tëbal foofu, man auma garaan, auma rëyu ma, rëyu ma.
Billaay warante.
Xoolal dimanche. Ngir Yàlla wooteel nga laajte, après nga gëstu, après ñëwaat. Léegi su ma juumee man, après bëgg naa jàng. Après nga expliquer ma xam, man amul problème, parce que mën naa juum, mën naa fàtte.
Non, su ma dégloo
Mais tëbal foofu rek ñu avancé.
Mais
ngir Yàlla.
Loolu taxumaa jóg.
Bada, ma posé la benn question. Damay dégg at mu jot nga dégg ku ne ndeysaan sama yaay da laay wàcceel kaamil, wala sama papa laay wàcceel kaamil, wala sama frère bi génnoon àdduna daaw laay wàcceel kaamil, ci jour bi mu ñëwee nga wàcceel ko kaamil. Bon, en fait yow da nga ñu bëgg a wax ne pratique yooyu noonu.
Waaw, léegi après buñ génnee ci biti bi dinañ waxtaan loolu suuf. Comme man dama ko ñaan, man tamit du ma ci mën a tontu, bëgguma ñu waxaat ci, nañ ko tëb ngir Yàlla. Après comme xam-xam la te nit ñi ñuy seetaan bëgg nañ ko xam, après ngir Yàlla il faut
Mais xam-xam boobu dama bëgg nga baaxee ci ñi seetaan.
Déedéet, déedéet, non, non, nañ tëb foofu rek. Après moom mu gëstu, man ma gëstu, ñu ñëwaat toog fii, après ñu wax ku bu fekkee ne moom moo am kii.
Man moom plateau
Est-ce que comprendre fi may waxee? Est-ce que comprendre fi may waxee?
Du plateau diine sax.
Problème. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Bon, comme man dama ko ñaan mu noppi ci, bu mu ci waxati, man tamit bëgguma ci waxati, nan bàyyi. Après ay dimanche am na léegi, moom na gëstu, man ma gëstu, après bu ñu ñëwaatee ñu toog ñu leer. Man bu fekkee ne mu juum, am problème, man ma xam ne ok, man sëñ Ba dama juum, mais man wax dëgg Yàlla loolu laa jàngoon te loolu laa jàpp. Léegi nga après mën buñ préparé jour ñu waxtaanee ko, ñu xool.
Non, non, je sais, je sais, mais dama la dégg sax nga wax benn wax, nga ne ba ci yow sa waa kër sax loolu la ñuy doxal, parce que gëmuñ ne, xamuñ ne ñoom loolu du yoon.
Sénégal aada dafay ëpp doole. Da ngay gis nit day yeewu xëy suba sotti ndox ci bunt bi. Dañ ko tàmm kër yëpp boo dem. Même da ngay gis koo xam te ne sax doomam imaam la, mooy jiite jàkka ji, yaayam bu yeewoo da koy def. Donc Sénégal aada dafay bëri doole. Mais li ma la wax nii, ma ñaa la ko ñaan, après buñ paree ñu waxtaanee ko suuf laajte. Non, dafay ëpp doole, dafa dem ba ëpp doole loolu. Waaw, dafa dem ba ëpp doole diine ji, maanaam xam-xam bi, gëstu bi dafa dem ba ëpp ko doole effectivement.
Ndox kay demal nga jël nga saraxe rek boo amee sa tab.
Allez-y Ngom Tali, vas-y.
Xam nga Bamba, da ngay dégg ñaan di leen fàttaliku seen.